Gi waaye dafa amoon mujjee woon am ay impact moo leen poussé à ce que ñu bëgg a teg pression ñi nga xam ñoo fi nekk. À ce que est-ce que du régime bi fi jógee, bi ñu fi toogee rek dañu teeloon a wàññi dund gi, contrairement ak bi nga xamante ne en tout cas wàññee guñ ko ba léegi, est-ce que du moom mu poussé ñu bari?
Non, ñi fi toogoon teelu ñu wàññi dund bi de, Khalifa. Fi la mu fekk de.
Ak ñoom loolu la ñuy jàpp à ce que ñu bari teg acharnement di teg pression ci kaw ñii ni dañoo war a teel a wàññi dund
bi. Ñi fi nekkoon teelu ñu wàññi dund bi. Macky Sall bi ñëwee, déjà ministre yi mu nommé dong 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 jamono jooja. Parce que bul fàtte premier gouvernement bu Macky Sall, y avait Youssou Ndour, y avait keneen ak keneen ak keneen. Abdoul Mbaye moo nekkoon premier ministre bu Macky Sall. La c'est-à-dire bala ñu laataa ministre yi fi nekkoon di adopté wu rek ak doxalinu état posé woon na problème. Comparé ko ak benn benn tey ñii nga xam ne dañu leen a nommé, ku mel ni docteur Mabouba Diagne, ku mel ni ministre de l'économie et des finances, nga xam ni déjà ñoom seeni démarche nit ñaa ngi koy commencé gis. Xaati góor ñi léegi léegi. Macky Sall bi mu faloo, ban gaawantu la dund gi gaawoon wàññeeku? Dund gi wàññeekuwul. Yonent bi nee nañ ëpp ci mbir yi mooy li koy jeexal. Xayru umuur xawaatimuhaa. Macky Sall 60 000, non, 55 000 la fekk tonne ciment, yóbbu na ko 80 000 pratiquement. Fu mu fekkoon litre diw, xool fi mu ko indi. Fu mu fekkoon kilo ceeb, xool fi mu ko indi. Location bi mu ne woon def ci wàññi tant pour cent, dafa yokkuwaat lu toll noonu. Donc lan moo wàññeeku ci nguuru Macky Sall? Fii de pression bu ñuy mettre. C'est-à-dire que société bi, askan wi seen bopp mettre ñu benn pression ci benn nguur, maanaam nguuru Diomaye gi amul benn pression. Ay benn benn nit yuy wax ñu di leen dégg. Je donne un exemple. Michel, comment nu mu tudd sax, président conseil européen bi amul tukki nemmeeku fii Sénégal, ci waxtaan ak Diomaye li ci génn mooy, nee nañu Diomaye exposé na ko te nangul ko existence entreprise européenne yi fii ci Sénégal, mais fokk ñu xoolaat ko pour gën ko valoriser waat pour mu nekk gagnant gagnant, parce que mënuñu nangu nga nekk entreprise française basée Sénégal ba noppi di fay taxe France.
Amul fenn.
Loolu kenn mës a gis injustice bu toll noonu. Ñi fi nekkoon validé ko. Loolu dafay dañ. Mais point bu toll noonu ku ko mën a waxtaanee, mais am na ay mbese mbese yoo xamante ni lan la ñu doon wax, waa ji nee nañu homo la, waa ji nee nañu lii la, waa ji, c'est-à-dire détails yoo xamante ni bii dafa irresponsable ba nga xam mënoo comprendre. Et pourtant ki koy wax mënoo teem wax ko, xalaatam lay joxe. Ki koy wax mënoo fexe ba du am fu mu ko waxee parce que foofu la jamono toll. Mais sañ nga ko ne sa waay, sa niveau bi fi nga ko yóbbu dafa suufee. Nous on parle de développement. Dañu bëgg a génn ci niveau bi ñu toll. Dañu nekk di renégocier ak suñu ay partenaires pour Sénégal mën ci am dara. Khalifa, tey Sénégal li muy ñàkk ci impôt dong mën na tabax Sénégal. Waxuma impôt ci entreprise yu mag yi, waxuma la exonération. Khalifa Wall, seen kër Mboro dafa war a fay taxe. Kër gu nekk ku fa dëkk dafa war a fay taxe. Ñaata R+1 ñoo jàppawul seen bopp ay businessman te duñu fay taxe? Alors yow kër gi nga dëkk rek, occupation boobu rek ak nu mu mën di toll, war na am participation boo def ndax li nga dëkk ci réew mi, ci sa biir réew pour lu koy tabax. Mais xam nga la moo tax nguur gi demoon, nguur yi fi nekkoon dem ba woyofal lool ba finalement teggil taxe yi askan bi, parce que dañu doon mbubboo loolu pour sàcc leen seen xaalis. Parce que man ma fay 50 000 at mu nekk moo ma gënal ñu may détourner ay millions wala ay milliards. Moo ma gënal sama dëkk du am école bu mu jàngee. Moo ma gënal sama ay njaboot bu ñu tawatee du ñu am fu ñu fajoo. Moo ma gënal sama ay ndaw du ñu am terrain bu ñu footballé. Moo ma gënal autant des questions yoo xamante ni mun nañu ko poser par rapport ak nit ñi ni ñu war a fay taxe. Ñu am président boo xam ne loolu domaine am la, mu nangoo liggéey, am vision, am xalaat. Donc jàpp naa ni am na ñoo xam ne démarche yooyu dong la ñu mën a am, muy critiquer, muy wax loo xam ne bokkul ak li amoon. Li amoon en 2012 muy benn wàññi, Macky Sall procédé wul ci benn wàññi. Li mu fi bàyyi lépp dafa cher. Fukk Abdoulaye Wade bàyyi woon daf ko doublé mbaa mu yokk ci lu takku. Ba noppi itam li mu fi jotoon a annoncé ci wàllu location mujjul fenn.
Essayé na ko deux fois, dafa échec. Ñaata yoon la ñu fi annoncé ay logements sociaux? Ñaata yoon la ñu fi annoncé une famille un toit? Kan moo ci bénéficié wu?
100 000 logements.
100 000 logements yi, kan moo ci bénéficié wu? Yow, noo mën a amee population 18 millions di procéder ci 100 000 logements? Da nga woon ay logements sans limite, c'est-à-dire que nit ki doo def ci boppam tabaxal ko benn pièce, deux chambres, salon. Da ngay def ci xelam mu procéder moom ci tabaxal boppam selon plan bi mu bëgg. Loolu moo jaadu. Nga am ñaari société nationale ci wàllu habitation ci sam réew, ñu bootu ci nguur, habitation di gën a jafe. Nga am université bi gën a baax ci Afrique pour former ay médecins, sa dëkk gën a ñàkk ay fajkat, parce que say fajkat yu bëri dañu xemmeem dem ci yeneen réew di fa liggéey ndax ñu mën a am lu ñu mën a tekkee, ndax ñu mën a am fu ñu liggéey comme ni mu jaaroo. Say jàngalekat di voyager te duñu dellu siwaat, say gendarme di voyager te duñu dellu siwaat. Bañuñu Sénégal, ay patriote lañ, mais nguur gi fi nekkoon ñoo ŋàbbe woon réew mi ŋàbbin wu joxewul benn espoir. Kon ñi naan Macky Sall dafa teeloon a wàññi allo, ñi defuñu ko, déedéet. Déedéet. Macky Sall lan la wàññi? Wàññiwul dara la wàññiwul. Xanaa jox étranger yu opportunité boo xam ni joxu ko ñu nekk fii ci réew mi. Exonération baa ngi fi. Yooyu yëpp dañ koy teggi. Xalifa, ñuy importer di indi ay marchandises dañu war a fay taxe comme ni mu jaadoo. Loolu mooy yoon. Comme ni mu jaadoo, ñu contrôler marché bi, mu bañ a am spéculation. Xam nga, boo ñëwee, maa ngi dégg démb benn investisseur di ko wax, mu ni bu fekkente ni da ngay dàq bénéfice su 100 francs, doo denc marchandise pour spéculer ko pour mu manquer. Bu fekkente ni nag boo indee marchandise bi jëndee ko 500, yow mën nga ci am 1000 francs, doo yàkkamti. Da ngay génn benn pàcc jaay ko, garder li ci des pour jaayewaat ko lu la neex. Yu mel noonu moo commencé takk Sénégal te foog mu takk. Mais bu ñu fi indi benn wax naan parce que Macky Sall bi muy falu nag fi la ñu fekk. Bi muy falu fi la ñu fekk, defu fi woon dara lu exceptionnel. Li fi exceptionnel kay mooy xanaa lu fi yomboon mu yokk ko. Lu ñu amoon ak néew mu xañ ñu ko ci ay droit. Ci nguuram la ñu fi créer ay saagakat ba noppi tuumaal ko les patriotes. Ci nguuram la ñu xam ay faux profil. Mais ci nguuru Macky Sall li ñu fi xam lépp ci ay njombe yoo xam ni tey dañ koy tuumaal ay Pastef. Te muy ñoom te nit ñi xam li xew dafa bëri. Te bàyyi ba ci kanam tuuti. Xam nga, jikko moom dafa fidèle. Bu duggee fenn gane, dana la may quelques minutes nga génn, mu àndaat ak yow mbaa mu fekk si la ci biir. Daañu xam ne ñoo nekkoon ay saagakat. Waa Pastef dañu am courage def face ñi nga xam dañu leen bëggoon a détruire, ñoom ñu am détermination. Mais xam nañu ñan ñoo fi créé ay saagakat. Ñan ñoo leen fi ñoo ko créé fii ci Sénégal. Nguuru Macky Sall nag yàggul nag, 2012 ak léegi yàggul. 2012 ak léegi yàggul. Falu na fi ba follee ko fi. Libéraux yi, li ñuy indi ci ay yàqute jikko fii ci Sénégal, boo ko doon énuméré mënoo ko jeexal. Mais loolu nag dafay jeex. Donc ak suñu élection yi ñu génn, fal ñu bees, dinañu leen may afiya ñu liggéey fii. Lenn ñoru fi ba ñu koy màcc am réew, kenn du ko yanu. Dañ koy concerté rek, jéem a trouver solution pour génn askan wi ci guddi gi mu nekk. Ba dem maa ngi naan la fait nit ñi sàccatuñu rek, Sénégal mën na développer. Bu ñu arrêté sàcc rek, Sénégal mën na développer. Ajuwu sax dabaatal nanguwaat li ñu sàccoon. Donte woon mënut a ñàkk nag. Nangu li ñu sàccoon moom mënut a ñàkk. Mais bu ñu ko deful woon sax laa wax nii, ñu arrêté sàcc gi dong, Sénégal mën na développer. Fii li fi yàqu dafa bëri. Moo tax il faut pas ñuy gàkkal naan Macky Sall, Macky Sall wàññiwul dara bay teel a wàññi ak di yeex a wàññi, Xalifa.
Est-ce que tamit, El Hadj Mansour, ak sénégalais gaaw la fàtte? Parce que yaa ngi naan 2012 yàggul, certes, mais tey suñu comparé régime bi génn, muy régime Macky Sall, ak régime ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye, est-ce que du aussi il y a problème quand même? Parce que nomination nekkul benn, certes yaa ngi koy brosse léegi, mais aussi di comparer que ni dund bi commencé, ni dund bi chéré, Macky Sall dafa ñëw rek brusquement rek daal di wàññi dund bi. Dañu xool ne bi ñuy nekkee ci nguuru Macky Sall, li tout excès est nuisible la ñuy wax, mais ñun excès la ñu dund ki nguuru Macky Sall, donte nag bëggoon na wàññi quand même.
Wàññiwul dara.
Bëggoon na wàññi.
Wàññiwul dara.
Far mu yokk.
Ma ni wàññiwul dara.
Démb maa ngi lay jox benn exemple ci diwlin ni ma waa APR di saaga bëkk démb ba léegi.
Maa ngi ne wàññeeku.
Billaahi, Baye Moussa. Man mun naa nëbb man sama bos de, mun naa woo léegi kenn koo xam ne gisuma ko de. Wallaahi, ma woo ko léegi, mu wax moom la ñaata la jënd diw. Mais gis nga vidéo bi mu génneek léegi, minimum minimum jot naa plus de cent et quelques saaga.
Saaga.
Te numéro boobu nekkul ak man de, sama doom la ñu koy yónnee, mu ma koy yónnee waat.
Oh.
Waa APR ma xàmmee leen, mooy ñi ma doon saaga, même numéro yi dama leen gardé woon, mooy même ñi ma doon saaga. Bi Ousmane Sonko demee suñu village jàll ji sam papa. Amul lu ñu ma taxé wul sax, dañu ma saaga saaga saaga. Mooy ñooñu, mooy ñu perte, ñu nekk Europe.
Waaw.
Nga xam ni demuñu dikkuñu, màgget nañu fa, amuñu nationalité, amuñu dara.
Amuñu dara.
Bëgg nañu delsee.
C'est ça. Am na ay benn benn itam yuy changer numéro chaque instant nekk fii nii. Dañu ma saaga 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 saaga.
Peine perdue.
Mënootuñu leen. Am na ku ni ma koo xam ne naa ko wax boutique bi, man ko campement ngeexo kaa ñu dem. Yow samedi fekk ma fa samedi, boo nee cëpp rek. Yow boo nee cëpp campement rek, ñëw contacter ma, yóbbu la fi ma jënde woon.
Xanaa ñoom dañuy fàtte ne El Hadj Mass, yow sa xaalis nga yow di jënd di kenn
Non, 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 du question xaalis bi, c'est-à-dire.
Wax ni wàññi na.
Dafa am ñoo xam ni dafa am ñoo xamante ni bii Yàlla bindul ci seen kanam lu fees seen bët ba tax ñu wax lu dëgg. Mais Yàlla bindul ci ñoom xof gu tax ñuy ragal bu ñu gisee dëgg. C'est-à-dire mooy li ma daan wax waa PDS, c'est que bi ngeen nekkee ci nguur laa leen faalewul woon yéen. Bay wax seen ay carence man ak njuumteeg gàll góoseeg càcc gi nekk ci yéen. Sàkka bi ngeen ñàkkee nguur, mais même discours lay teniraat waa APR. Même discours lay teniraat ak waa APR.
Est-ce que duñ gën a yées sax ñoom?
Ah.
Est-ce que ñoom duñ gën a yées?
Ñooy gën a yées.
Ñoo gën a yées fuuf.
Waaye non, li ma bëgg a wax mooy, c'est-à-dire que bi ñu nekkee ci nguur ak seen ay menaces, di intimider nit ñi, di leen persécuter, di leen jàpp, la ñu toxlu woon nit ñi changer discours, waxuma la ak bi ñu wàccee. Ku amul bëñ da ngay màtt.
Déedéet.
Ku amul bëñ doo màtt.
Déedéet.
Mënuñoo fexe ba nit ñi changer seen identité wala seen position, wala ñu pousser nit ñi ci ñu wax lu dul dëgg. Xoolal, dëkk bi moo dal, apaisé, nit ñi am espoir ak yaakaar, xol yi nëtëx. Te loolu mooy am. Nañu continuer, xoolal, di saaga, nañu continuer di xuñe ñi ñi aay woon réew mi, ñu ngi continuer dugg ci réew mi. Yow xoolal ki nga recevoir bëkk démb, Mouhamadou Moustapha Rassoul Diakhaté. Doon doomu kilifa dëkk ci dëkk bi. Te moom mat na ay centaines yu mel ni moom yoo xam ne ñemewuñu woon a ñëw Sénégal parce que dañu bàyyi seen tur aéroport.
Pour buñ fa wàccee.
Boo wàccee ñu jàpp la. Mais ñoom ñoo moom dëkk bi.
Déedéet.
Ba ne nit ki boo wàccee Sénégal ñu jàpp, man leen man fii lay wàcc. Fii lay nekk di tukki di ñëw. Di tukki di ñëw. Ana ñu ñu tëjoon daaw jéeg?
Génn nañ.
Ana ñu ñu tëjoon daaw?
Génn nañ.
Umuñu Bassirou Diomaye Faye umiwul koor kaso. Korité mu jiite palais. Dem julli ji taxaw fa Macky Sall doon taxaw.
Yéeme na.
Ñoom amuñu doole, Yàlla moo am doole. Ñun ñoo leen ngi gën a bëgg Sénégal fuuf, ëpp leen détermination. Dëkk bi dana changer ci A wala ci B. Dañoo perte. Waaw, yow Amadou Ba nekkuloon premier ministre. Macky Sall nekkuloon président. Benno Bokk Yaakaar amul woon doole. Bi muy taxaw fi naan Amadou Ba kenn du ko fal, anañu duñ mënuñu woon a ñëw tëj sama gémmañ. Mënuñu woon a ñëw tëj sama gémmañ.
Booboo gënoon a metti foofu.
Reculé wu moom benn yota ak détermination, fu mu lu mu wàqi ma suul ko. Fu mu dugg ma dugg fa ca des. Pour wax loo Sénégal yi ñu leen participer leen ci li indi changement, parce que nit ñi dañu sonn. Réew mi daa sant Faye wala mu sant Nane.
Déedéet, du dynastie.
Daa sant Diop wala mu sant Ndiaye.
Santul Sall.
Waaye yow Wala changement dina am force parce que Sénégalais yi ki ñu am yaakaar ci moom la ñu fal.
Du dynastie.
Kuy wax leen leneen lu la neex, waxal leneen lu la neex. Ni dëkk bi moom dina am changement. Bàyyi leen waa APR yi ñuy saaga rek, li lay rasul, bàyyi leen saaga yi si numéro boobu parce que numéro sama doom moo ko yor.
Waaw, dañuy làkk beneen.
El Hadj,
Mais les insultes sont l'arme des faibles quand
Ah non, loolu.
Ah mais ñooñu sax, ñooñu ànduñu kenn. Gis nga ñooñu ànduñu kenn.
Dañuy ruube rek.
Ay wëndëng yi dox la ñu rek.
Oh, yéeme na.
Sénégal moo bari ay lobby. Spéculation bi amoon ci yenn ci ay marchandises te loolu nar a effacé wu boo ko jëkkee touché. Am na ñoo xam ne dañu lay def face. Mais xamuñu ni loolu ay lobby yu ndaw la, amuñu doole. Bàyyil ba dossier diw gi ubbeeku. Dossier diw gi mu ngi ubbeeku.
Baye Moussa, ministre bi koy saytu, mu ngi ci kawam. Ñi ko war a def audit ñu ngi ci kawam.
Bar loxo na dal gémmiñ.
Dossier baa ngi ubbeeku, bàyyi ba ci kanam tuuti.
Diw gi ñaata la doon jar?
Moom mi ngi woon ci 21 000, gënee naa ko.
21 000.
Kii di am na ko 18 000 la ko jëndee.
18 000 la
Moom la El Hadj jëndee barki dem.
Man moom laa wax après waa APR ni dama waxuma dëgg. Ma ne la.
Maman Yacine boobu mii.
Damay bañ non.
Maman Yacine.
Moom la jëndee barki démb.
Maman Yacine 18 000 la jëndee.
Damay bañ.
Diwlin bi demoon na ba 22 000.
Damay bañ yoo xamante ni Damay bañ sax yoo xam ne da ngay topp toujours su ma waxee di indi ay di indi di jéem a indi nit ñi ay preuve, di jéem a woote, di def nangam nangam.
Koor gi.
Mais defe naa ni man avant may test di jënd sax, dafa am kenn dafa am kenn koo xam Dafa jënd ba noppi.
Sénégal la bëri ay mécontent.
Gis nga ñii dañoo waye di, ñii dañoo waye di, c'est-à-dire que àdduna nit ñi amul lu leen jaral wax lu dul dëgg.
Wallaahi. Rawatina soo amee yenn profil yi, c'est ça.
Chercher lu neex
El Hadj, réseaux sociaux yi tamit, maanaam influence bi mu ci am ak certains médias yi accompagné, parce que gis nañ bi ñu bëggee changement, donte yenn médias yi dañ doon nelawal askan wi, xëy na di gunge régime bi ba li askan wi di exprimer wu, média bu ko ci wane ñu menacé la wala xupp la, dagg sa licence ak yu ni demee. Ndax réseaux sociaux yi, influence bi mu am di manipuler tey it fake news yi di ñëw tey, ban message ngay alerte di mettre en garde ñi nga xam ne ñooy population bi ci ñu gën a focus ci lépp loo xam ne jot nañ ko comme information buy manipuler, ñu bañ ko gëm te accompagner régime bi ñu focus woon, daj lu ne ñàkk ci seeni doom ba ñu mën a réussir mission bi nga xam ne tey moom lañ leen da sas?
Xam nga Baye Moussa, askan bi yeewu nañu ba noppi.
C'est ça.
Et am nañu sañ-sañu def choix, moo xam réseaux sociaux, moo xam télévision, moo xam quotidien, moo xam li ñu bëgg a dégg la ñuy dégg. Am na Sénégal yi ñi ëpp ci ñoom léegi dañu sax noppi garmi, du ñu dégg wax bu ñaaw. Baye Moussa, am na ñoo xam du ñu déglu sax audio numéro étranger, maanaam numéro bu ñu enregistré wul, du ñu sax déglu audio boobu parce que xamuñu lu ñu cay fekk. C'est-à-dire nit ñi ay noppi garmi la ñu sax. Ñoom nag, comme ñoom ñoo tàmmoon loolu, di tuumaal nit ñi ay terroristes, di leen tuumaal ay assassin, di leen tuumaal ay attentat, di leen tuumaal ay yeekatu fitna, di leen tuumaal nangam, di leen tuumaal nangam, agressé ay nit yu bëree bëri, yàq ay dund yu famille. Ñooñu ñoo foog ni influence ci ay réseaux sociaux. C'est-à-dire que Baye Moussa, jamono foofu la toll, il faut ñu accepter que ni bande FM jékki-jékki woon xew, jékki-jékki télé xew, noonu la réseaux sociaux xëy xewee. Parce que dafay générer ay millions. Y a des jeunes sénégalais yoo xamante ni bi dañuy liggéey, def ay contenu, di ko jaay moteur yu mag yooyu, ay Facebook, ay YouTube, di ci amus tuut, di ci am teraanga, di ci yor famille, permettre leen ñu créer entreprise. Tey Pape Alé Niang bi ñu takkee ay biiram ci média yu bëree bëri, mais réseaux sociaux yi ñuy wax, YouTube moo ko permettre muy véhiculer message am. Sama genre bii fa ñu nekk ba ñu fa yaatootul, moo ñu permettre ñu continuer suñu liggéey. Donc ku nekk ak rôle bi ngay jouer, mais yow yaay garder sa crédibilité ak sa personnalité pour jàpp yow mën nga rendre sa réew service. Loolu nag askan wi yeewu nañ ci de. Askan bi yeewu nañu ci. Léegi maire ba nekk Fongolimbi sax mun na détecter manipulation ci ay audio wala ay vidéo, mun na ko détecter. Boole ci bul fàtte ni dof boo gis ci kër la jógee. Xale yi ñëpp intelligent léegi, nañu continuer ci seen wax yooyu. Ñoom wax naa la ni libéraux yi ñoo fi indi enregistrement, ñoo fi indi filmer, ñoo fi indi luñ bët données personnelles, ñoo fi indi tëggi sabar ca pale ba, ñoo fi indi, ñoo fi indi, ñoo fi indi, ñoo fi indi. Yooyu nag la ñu bëgg di ko dindi ndànk-ndànk, di dund ci respect, di dund ci cofeel, di dund ci amour, di dund ci bëggante, di dund ci nawante. Di dund ci nawante. Baye Moussa, tolloon na ay temps, même boo nekkee nit ku siiw, même boo taxawee ci tali nii di waxaale ndox wala ngay waxaale xaal, am na koo xam ne da lay photo mbaa mu filmer la. Ni da lay dugal ci face bi. Gisu leen ni loolu wàññeeku na.
Bien sûr.
Nit ñi ñu ngi commencé am léegi retenue, di tayyel di filmer sax yenn yi. Parce que jikko yi mooy commencé di changer ndànk-ndànk, te bàyyi ba ci kanam tuuti daañu xam, wax naa leen ci kanam daañu xam ñen ñoo nekkoon insulteurs réseaux sociaux yi te ñu tuumal ko patriotes yi. Daañu xam ñan lañu, mooy ñi am habitude bi, mooy ñi ko tàmm. Nit ñi yeewu nañu léegi de, Baye Moussa.
Maire bi nekk Fongolimbi, nee naa la mun na détecter audio buy manipuler ak audio buy wax dëgg.
C'est important.
C'est important, Baye Moussa. Kon vite fait rek ñu dem wax ci.